Mbokki Thiès, mbokki Sénégal yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara ci weeru koor wi, di ñaan Yàlla liñ ci jaamu Yàlla yëpp, Yàlla na ko Yàlla nangu. Di ñaan Yàlla kilifa réew mi ak ci aada ak ci diine, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen tawféex seeni projet yëpp, Yàlla def ci tawféex ba li ñu naal ci lislaam bi ak li ñu naal ci réew mi, Yàlla dimbali leen bu baax a baax. Su ko defee, lii acte la boo xam ni rek bu symbolique la pour Association des imams et oulémas du Sénégal, section Thiès. Yàlla dafa def sutura, ma tukki fi ci diggante bi. Bi ma tukkee, ma xam ni comme que responsabilité bi tegu na ci sama kaw, ma gis ni man am naa ay xarit, comme que ci réewu arab yi laa génnee te bari naa fa tànk te xamante nañu, ma def lii muy sërice pour Association des imams yëpp. Su ko defee mu nekk 1000 cartons yoo xam ni dañ koo jëlee Dubai ci sunuy xarit, ñu ni nañ ko séddale imaam yi ak daara yi. Su ko defee ñoom ñëpp ku nekk gis ci sa bopp. Su ko defee ci weeru koor bi, loolu rek la. Waaye liñ ci war a wax yëpp, ki yore social muy imam Jibril mu ngi nii toog, ak porte parole imam Sine mu ngi fi, ak ki yore organisation Serigne Mansour ñu ngi fi taxaw. Ñoom ñëpp ku ci nekk di nga jël sa wàll, wax li nga war a wax ci li nga xamee ni moom lañ ko doxalee nii. En tout cas tàndarma yaa ngi nii, incha Allahu. Li ñu bëgg daal mooy jàkka ju nekk daal di nga ci gis sa bopp, incha Allah. Jërëjëf.
Al imam rais Alxaaji Cheikh Tidiane Jiite, ci liggéey bu sell bu rafet bii nga liggéey ci sa turu bopp ak turu mbooloo mi nga xam ne moom nga jiite Thiès. Fa tabarakallahu, Yàlla may la nga mën a tukki sa tukki bopp, man fa lijjanti loo xam ne lii mu ngi jëm ci région bi nga dëkk ak mbootaayu imaam yi nga jiite. Loola ñu ngi ci am kontaan bu baax, di la ci ñaanal Yàlla ci sa barke wayjur Alxaaji Tafsir Alxaaji Ousseynou Jiite. Yàlla na Yàlla dolli ko leer, waaye itam Yàlla na Yàlla dolli la barke ba taxawaay bi nga taxaw saa su ne nga mën koy taxaw ci kanam imaam yi, di leen sagal, di leen siggil. Fa tabarakallahu, ñu ngi lay sant bu baax ci turu imaam yi, di la gërëm bu baax ci turu mbootaayu imaam yi nga jiite, di la ndokkeel it ci weeru koor wi ci turu imaam yi nga jiite, di ñaan Yàlla liggéey bu sell bii nga liggéey, Yàlla na Yàlla tabaaraka wa taala nangu ko. Noo ngi ñaan Yàlla it moom mi nga xam ne jeexalul yiw, Yàlla na la Yàlla defal yiw, defal ko sa njaboot, defal ko mbooleem ñi nga jiite ñëpp, ba fa tabaarakallahu li nga yéene mbooloo mi, mbooloo mi Yàlla may leen lépp ñu àgg ca, ànd ca ak yow. Lii nag fa tabaarakallahu xéewal la goo xam ne gi mbooleem imaam boo xam ne bi yaa ngi aju ci gannaaw Alxaaji Cheikh Tidiane Jiite, moo xam imaamu jàkk nga, moo xam imaamu jumaa nga, lépp loo xam ne lii jumaa ji yelloo na ko ci tàndarma ji, incha Allah da nga ca jot. Lépp loo xam ne lii jàkk ja ngay jiite yelloo na ko, da nga ca jot. Muy ndimbal ak xéewal gum lijjanti ci dooley boppam ak wërsëgu boppam, andil ko ñii mu jiite Cees. Kon loolu it fa tabarakallahu lu ci waay am rek mu doyloo ko te ñaanal ko Yàlla mu gën koo man pour beneen yoon mbir mi gën a yaatu. Mbooloo mi yépp nag ña ngi tafu ci gannaawam, dana def seen kemtalayal kàttan. Lépp loo xam ne lii xalaat na ne buñ ko defee mu gën a rafet, ña ca war a jot incha Allah daan ci jot. Mbooloo mi yëpp ñi ngi ànd ak moom fa tabarakallahu pour war koo séddale. Séddale bi it am na jàkk yooyu nañu xaar ca seeni jàkk, danañ leen fa fekk. Am na jumaa yooyu nañ ñu xaar ca seen jumaa, danañ ñu fa fekk. Am na organisation diine, moo xam yenn ci yenn daara yi, nañ ñu xaar ca seeni daara, incha Allah danañ leen fa fekk. Ku ci nekk la tolloog sa wërsëg ak kemtalaayal kàttan li mbooloo mi mën a joxe, incha Allahu danañ la ko jox. Duwul lu ñuy denc di ko jaay wala di ci jënd yaa ma neex wala di ci wat ay xarit. Jullit yépp ko moom. Dana am loolu it danañ ko fi réserver pour néew doole yi, yi nga xam ne mënuñoo jot ci yenn jàkk yi. Bu ñu ñëwee la tolloog 1 kilo yan leen di jox wala liibaru tàndar ban leen di jox, ñoom itam ñu xam ne fa tabarakallahu ñépp ko bokk. Lu ñépp bokk nag da nga koy séddale, séddale boo xam ne bii moom la lislaam bëgg, te incha Allah noonu rek lañ ko bëgg a doxalee. Lenn rek lañ ci bëgg mooy la Alquran waxoon: laa nuridu minkum jazaan wala shukura, innama nut'imukum li wajhi llahi, la nuridu minkum jazaan wala shukura. Lii Cheikh Tidiane Jiite def en tant que président imam, imaamu Thiès yi, Ligu Cees bi soxlawu ci lenn lu dul Yàlla ak yonent bi ak ngërëmal mbooloo mi ak ngërëmal waajur yi meññ njaboot gi. Kon ku jot na nga ko ñaanal Yàlla mu wér, moom mbooloo mi, gudd fan, ba lum yéene mbooloo mi, Yàlla man ko may mooy yum ko def, waaye mbooloo mi lim ko yéene, loola mën a àgg si ci moom. Fa tabarakallahu, noonu rek lan bëggee mbir yi doxee. Ñu ngi sant ñëpp nag, di ndokkeel ñëpp, te moom moo jiitu ci ndokkeel gi ci weeru koor wi. Li ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam diggee ci ñetti pàcc yi yëpp, Yàlla nañu ko Yàlla bokk defal. Ngeen baal ñu àq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi nuyu ñëpp, fa tabarakallahu, di rafetlu kàddu yi nga xam ne jot na fi jib, di nuyu suñu président Seydi Cheikh Ahmed Tijani Jité, nga xam ne mooy président imaamu mboolem aima yi nekk ci région de Thiès bi yëpp. Ñu ngi ko doon xaar di ko séenu, fa lillahi alhamdu wa shukuru, agsi na biig ci guddi. Mu nekk, boo dee xool, 1000 carton. Alal bu bari la, ndax tey boo demee ci sandiniéry yi, carton bi benn bi ñu ngi koy jaay 10 000, 10 000 francs lay jar. 10 000 francs boo ko multiplier par 1000, 10 millions la. Yaakaar naa noonu la. Loolu bu ko neexoon tey, fa mu ko lijjantee, ñun duñ ci jot, duñ ci xam dara, ndax ba mu koy lijjanti, kenn joxu ko billet, kenn joxu ko frais d'hôtel, lépp moo ko lijjanti ci ay pexem yu sell yu rafet ak ñam ko séqal. Ba muy ñëw ci port bi, ni mu def ba génne ko, bu ko neexoon tey commerçant yaa ngi taxaw, ndax moment yi ñu nekk ni promotion tàndarma la. Bu ko doon jaayee carton 5000 sax, daanaka mën naa wax ne moom perte ci dara, ndax it ña muy jëflanteel ci confiance bi ñu ko wóoloo ba jox ko ko, na ko demal, yaa xam nooy def ak moom, ñooñu pare nañ ci. Li imaam wax léegi, la nuridu minkum jazaan wala shukura, ñooñu loolu la ñu jëflante ak moom. Moom nag nëbbu ci dara, lépp daf ko def mu nekk loo xamante ne lu transparent la. Ba mu koy yeb, ba mu koy lijjanti, la annoncé ñi mu bokkal ñëpp ne maa ngay lijjanti loo xam ne ñaan leen ci mu sotti. Ba ni mu agsee, ba ni mu koy dédouaner, ba ni muy agsi biig ci guddi, mu woo ñi ci war a mën a teew, ñu fekke lépp. Kon moom nëbbul li mu def, te itam léppam fa tabaarakallaahu leer na. Kon yal na Yàlla leeral sa mbir yëpp. Niñ ko waxee léegi, niñ ko war a defee rek, recensé nañu jumaa yi nekk ci biir Thiès ak jàkk yi. Lenn lu ci nekk, incha Allahu taala, ñi nga xam ne mën nañ leen fekk ji pour yóbbul leen, daañu leen ko yóbbul, ak kër kilifa diine yi nga xamante ne ñu ngi aju fii ci biir Thiès. Ñu ciy jiital suñu waa kër Ahmad Baro Ndiéguène. Incha Allahu taala, ndaw dina fi jóge pour yóbbul leen li nga xamante ne mooy seen wàll ci li nga xamante ne mooy teraanga ji. Ak yeneen kër yi, lu mel ni kër sëñ Saliou Touré, lu kenn waa kër Thierno Abou Sall, waa kër Thierno Ahmad Abou Dia, fa lillahi alhamdu, kër yu mag, waa kër maag Baay, kër Baay Khalifa Kebe, waa kër Baay Mbër Kebe. Du tere yooyu kër yi la nga xamante ne xam nañu leen fii ci Thiès, ak kër Chofa yi fi nekk, kër Cheikh Abdoul Aziz Aïdara, foofu yëpp danañ fa yóbbu ay ndimbal. Ci loolu nag, aima yi nga xam ne ñu ngi bokk ci association bi nga xam ne moom la jiite, ñoom ñëpp recensé lañ leen. Ñi amul ngànt te mënuñu ñëw, daañu leen yónnee seeni wàll. Ñi nga xam ne mën nañu ñëw, daañu ñëw ñu jox la. Ku fi ñëw daal, di nga fi fekk li nga xam ne moom lañ la war a jox. Ba ci dëkkandoo yi, ba ci masaakin yi, fuqaraa yi, ñoom ñëpp am nañ ci wàll. Waajal nañ leen ñoom ñëpp, def nañ leen ko ci liste. Li ci des nag, xam naa damay bàyyi Hadj Mansour jiite, mu gën ko leeral incha Allah. Man ci comme ci wàllu social boobu laa doon wax, niñ ko war a distribuer loolu, incha Allahu taala ñu ngi ci bu soobee Yàlla. Fa lillahi alhamdu wa shukur.
Mbokki jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara ci bëccëgu weeru koor wu tedd wi di shahru Ramadan al mubarak, unzila fihi al Quran, weer wi nga xamante ni ci la Yàlla wàcce Alquranul Karim, muy weer wu sell, weer wu yiw, di yeew weeru teraanga. Weer woowu nag, Yàlla def mboolem réew yu nekk ci àdduna bi yépp woorandoo, Yàlla nañu woreendoo. Xéewal googu xéewal gu rëy la. Yàlla dafit ki nga xamante ni mooy président des imams et ulama de Thiès, di Cheikh Ahmed Tidiane Djité, Di doom ci El Hadj Ousseynou Djité. Fa tabaarakallahu, Yàlla indil ko teraanga bu tol nii, mu ni da koy bokk ak jullitu Yàlla yépp. Loolu lu ko gën a rafet amul. Ni ko porte-parole waxee, El Hadj Mor Sine, dëgg la, mënoon na koo def ci poosam, kenn du ko yëg. Waaye su boobaa, su xalaatee waajuram, dina xam ne waajuram daawul woon doxalee noonu. El Hadj Ousseynou Djité, suñ ko musaan a gis jox saaku ceeb sax, dina ko tas séddale ko. Moom jikko jooju la donn ci baayam. Lépp lu mu am, danaan na nit ñi jël, man soxlawuma. Ndax nit ñi suñu yëgee seen bopp rek ci teraanga bi ma Yàlla jox, man kontaan naa, bég naa. Te loolu jikkoy yonent bi la, sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xamante ni moom la ñuy roy, ki nga xamante ni mooy xayrul xalq, ki nga xamante ni moo gën ñëpp. Yàlla bind ko, tànn ko, jiital ko ci mboolem yonent yëpp. Jikko jooju la amee woon, da daan di xëy di joxe ba ngoon. Sëñ Cheikh, lu mu am da koy joxe. Di xalifa El Hadj Ousseynou Djité, dama ne ko titre bi daf la dab, maanaam lii daf la dab, mais yow nekk nga avant. Xam nga dañ ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, avant dara di nekk, nekk na. Mais moom tànnul pour nekk taawu El Hadj Ousseynou Djité, dogalu sunu borom la. Dogal boobu nag mu nekk xalifa El Hadj Ousseynou Djité, góor gi da ko waxoon ni soo ma téelee sama mbalaan mi, li nga bëgg yépp di nga ko am. Cër bii ci la ñëw dal doleeku ci kawam. Mu ne nag lii sëñ Mansour ma dem lijjanti ba ñëw, imaam yi laa ko yéene, doomu daara yi laa ko yéene, fuqaraa yi laa ko yéene, miskin yi laa ko yéene, bugguma ci dara. Ma ne ko rafet na. Ma ne ko ku am di séddale, Yàlla du la xañ mukk, parce que lii dafa rafet te dañ koy nettali ba yowmal xiyaam, parce que am na jëf joo xamante ni soo ko jëfee du raaf jamais. Kon nag Djité, jërëjëf. Jibril, yow it fa tabaarakallah, sa xalaat rafet na, sa taxawaay rafet na. Yaa ngi nekk ci keppaaru sëñ Abdou Aziz Sy Al Amin, sunu kilifa gu mag googu nga xamante ni lépp lu ñu am loxoom ma ngi ci biir. Ginnaaw Cheikh Mouhamadul Mansour borom daara ji, lu góor gi am loxo sëriñ Mansour Sy borom daara ji mi ngi ci biir. Lu ñu am ñun, loxo sëñ Abdou Aziz Al Amin At Tijani ibnu sëñ Babacar Sy mi ngi ci biir. Barki dem rek laay xool photo bi mujjee joxanteeg Cheikh loxo, yëgoowuñu, mais ba ci ay verre sax ñoo ko nuroo. Mu ne ko Djité da lay tiim, mais du tegu ci kaw, demal nga liggéey. Kon sëñ Abdou Aziz Sy Al Amin, ku mu samp dëgëral la, doo dellu ginnaaw mukk. Kon lii du yëfu gone, du yëfu gone de, mag ñi la, mag ñi la. Ndax sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu, lu mu dugal loxoom, Cheikh Mouhamadul Mansour dugal ci loxoom, ni ko Djité, dénk naa la tarixa bi, dénk naa la njaboot gi, dénk naa la lislaam bi sama kanam. Sëñ Abdou wëlbatiku wax ko loolu. Kon loolu nekkul loo xamante ni lu ndaw la, du lu tuuti. Kon nag ñi ngi sant mbooloo mi yépp nag, ima yi nekk ci biir Thiès yépp, ñi ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant famille Ndiéguène, di leen gërëm. Sunu baay El Hadji Khalifa Kébé mi fi nekkal xalif général des Tijanes, ñu sant ko, gërëm ko, sant mbooleem sunu kilifa yi nekk ci biir Thiès yépp tey liggéey ci lii. Kon nag fa tabarakallahu, Cheikh Ahmed Tijani, ñi ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla defal la ndam, Yàlla jàppale la, Yàlla suturaal la ba liggéey bii nga entamé, commencé di ko liggéey, Yàlla defal la ci sutura bu yaatoo yaatoo yaatu yaatu yaatu. Li ci gën a neex mooy que yemul ci jumaa yi rek, day dem ci daara yi. Jibril wax na ko léegi, yemul ci daara yi rek, mais day dem ci néew di doole yi. Loolu moo ci gën a tee am solo. Imam Sine wax na ko, nee na di nga yóbbul nit teraanga, fekk fa teraanga bu ëpp ba nga ko yóbbul, waaye nga gis ku la romb, lu mu ndogoo sax du ko am. Ñooñu nag ñu njëtt sóoraale la. Moo tax imam Cheikh ni nañu sóoraale ñooñu. Suñu demee ba jox kilifa yi ba pare, nañu toog def ay mbuus. Képp koo xamante ni yëg nga ko, nga teg fi sa tànk wala tegoo fi sa tànk, dinañ doxantu ba sa kër jox la. Kon nag yal na Yàlla barkeel, yal nañ Yàlla taxaw, yal nañ Yàlla dimbali. Koor gi yal na nekk koor gu Yàlla nangu, yal na nekk lépp luñ ci jaamu Yàlla, luñ ci saraxe, yal na ko Yàlla nangu. Asalaamualeykum wa rahmatullah.